أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yow sama xarit, yow sama am di jàmm, yow sama soppe, yow sama mbokk jullit, suñu fàttali tey dafay nekk ci ahkaamu zakatil fitri, mooy àttey mbuurum koor. Tomb bi ci jiitu mooy taarifu zakatil fitri. Lan mooy mbuurum koor? Mbuurum koor kat moom mooy sarax bi nga xamante ne dafa war ñu génnee ko. Lan moo tax? Parce que ñoo ngi génn ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Ñaareel bi, xukmuha, lan mooy àtte zakatul fitr? Ci xadis boo xamante ne Ibnu Amar nettali na ko, Buxaari daal di koy génne. Moom Ibnu Amar nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na li nga xamante ne moom mooy zakatul fitr. Kon da ngay jàpp ne farata la, lu war la, ñu daal di koy génne. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne zakatul fitr dafa nekk loo xamante ne lu war la, ñu daal di koy génne, farata la. Ñetteel bi, ala man tajibu zakatul fitr, ala man tajibu zakatul fitr, ci kan la war mu génne li nga xamante ne moom mooy zakatul fitr? Tontu bi mooy alal muslimin, dafa war ci jullit yépp ñu daal di koy génne. Waaye nag nit ki yuxrijuha, daf koy génne an nafsihi, pour boppam, wa an man yunfiqu alayhim ida lam yastatiu. Nit ki daf koy génneel boppam, waaye daf koy génnee waaleel képp koo xamante ne moom dafa yor dépense, su fekkee ne ñoom mënuñu koo génneel seen bopp. Kon yow danga koy génneel sa bopp, waaye képp koo xamante ne dafa nekk ci sa suuf, nga xamante ne yaa yor dépense am, nga génneel ko moom tamit, su fekkee ne moom mënu koo génneel boppam. Ñeenteel bi, xikmatuha, lan moo tax ñu farataal ko, ñu digle ko? Ci hadis boo xamante ne Ibn Abbas moom moo ko nettali, Abu Daawud daal di koy génne, waaye Albani daal di koy wéral. Gannaaw bu ñu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr, yonente bi farataal na li nga xamante ne moom mooy mbuurum koor di zakatul fitr, waaye daf ci teg ne tuxratan li saaimi min allaghwi warrafasi wa tu'matan lil masakin. Li tax ñu farataal ko mooy dañ cee bëgg a setal ki nga xamante ne dafa wooroon ci rëcc-rëcc yi nga xamante ne defoon na ko ci ay fo wala ci ay caaxaan wala ci ay wax yoo xamante ne dafa tegginiwul, ay waxu xulu, ay waxu saaga, ay waxu xasaat, ay yu mel noonu. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, waaye dafa nekk lan moo tax ñu farataal ko, mooy ngir mu nekk ñam pour ki nga xamante ne moom miskin la, pour ki nga xamante ne dafa ñàkk amut. Bu ko defee jour fête bi mu mën a am lu muy jëfandikoo lekk ko. Beneen tomb bi ci tegu moom mooy miqdaaruha, mesure poids bi nga xamante ne moom lañ ci war a génne moom zakaatul fitr. Yonente bi dafa ne saa suñ ko waxee moom mooy ñeenti mudd. Mudd nag buñ ko waxee mooy boo dajalee sa ñaari loxo yi nga def ci ba mu fees dell li nga xamante ne mooy ceeb wala lu mel noonu, nga def ko 4 fois, mooy ñeenti yoon, mooy bi maanaam ñeenti mudd.
Loolu moom mooy tolloog saa. Tey jii nii loolu boo ko doon mesurer ci li nga xamante ne moom mooy poids, boo jëlee exemple ceeb, mën naa tolloog 2 kilos 500 wala jëm 2 kilos 800. Li am solo daal mooy nit ki na ko leer ne moom jamono ju muy natt na loo xamante ne tolloo nag saa bi, maanaam loo xamante ne tolloog nag ñeenti mudd te dara wàññeewu ko ci. Loolu na ko leer, na rassuré wu, loolu daal di am. Léegi nag solo ñam bi ngay génnee, moo xam ceeb la wala moo xam dugub la, moo xam li nga xamante ne mooy mboq la, ci waa dëkk ba la ñuy dundee, poids yi mën nañu am tuuti différence selon la ngay génnee rek. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Beneen tomb bi mooy al asnaaf allati tuaddi minha zakatul fitr, mooy ci xeet yi nga xamante ne moom nga ko mën a génne, xeetu lekk yi. Exemple ceeb, exemple mbokk, exemple li nga xamante ne moom mooy mbokk wala dugub, wala sax lu mel ni macaroni, su fekkee ne dañ koy jëfandikoo ci waa dëkk ba, wala lu mel ni spaghetti, wala sax yeneen xeet yi. Waaw, na fekk daal waa dëkk bi ñoom moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu dund. Tomb bi ci teguwaat mooy ndax dagan na, hal yajuuzu ixraajuha ala al maal, ndax dagan na ñu génnee ko ci li nga xamante ne moom mooy xaalis. Loolu daf ci am ñaari wax. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañ déedéet, du dagan, parce que xadis bi ba ñu ñëwee dañoo tudd li nga xamante ne moom mooy nit ñi dañuy jëfandikoo ci lekk, xadis bi loolu la tudd, wala xadis yi loolu la ñu wax. Waaye ñaareel bi ñu ne ngir ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci lekk la ko génne woon, moom ak ay saxaaba, kon boobaa ci lekk rek lañ ko war a génne, ndaxte jamono dañ koy génne ci lekk xaalis amoon na, mais yonent bi waxul xaalis, génnewu ko ci xaalis, saxaaba yi tamit naka noonu génnewuñ ko ci xaalis, waaye ci lekk lañ ko génne woon. Ñaareel groupe bi nee nañ ñoom mënees na koo génne ci li nga xamante ne moom mooy xaalis, su fekkee ne xool nañ jubluwaayu li nga xamante ne moom mooy zakatul fitr, lii du mburum koor. Bu ñu xoolee ci jubluwaay bi lan moo ko tax a jóg, c'est parce que dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy miskin bi ëllëg bés boobu mu am lu muy dundee, mu am lu muy lekk. Su fekkee ne miskin boobu noonu dañ koo nar a jox lekk te mu nar a jël lekk boobu dem ko jaayaat ko pour amaat ci xaalis ngir jënd ci moom leneen, jënd ci diwlin wala jënd ci yàpp wala jënd ci leneen ak leneen, kooku dinañu gis ne kon bu dajalee ceeb boobu noonu yëpp boo moytul dafay lor, du ko mën a njëriñoo. Waaye moom lu mu gën a soxla, lu mu gën a aajo pour mën a lekk ci bés boobu noonu feete comme ñeneen ñi, moom mooy xaalis. Kon dañu ne boobaa mënees na koo génne ci xaalis su fekkee ne xool nañ jubluwaay boobu. Kon mbokk yi, ñaari wax yi moom moo ci ñëw, wallahu aalam, Yàlla mooy ki gën a xam. Beneen bi mooy waqtu daf yi, kañ lañ ko war a génne? Dafa am ñaari waxtu, mooy waxtu al waqtu al istihbaab, waxtu bi nga xamante ne sopp nañ ko, te moom mooy bésu korite bi avant ñuy julli ci suba si nga daal di koy génne. Ñaareel waxtu bi mooy waxtu bi nga xamante ne dagan na ñu daal di ko ciy génne, mooy benn fan wala ñaari fan laata korite. Tomb bi ci tegu mooy kan lañu war a jox li nga xamante ne mooy zakatul fitr. Borom xam-xam yi ñenn ñu nee nañ huit personnes yi nga xamante ne ñoom dañoo yeyoo ñu jox leen zakatul mal, mooy ñu jox leen azaka. Huit personnes yooyu doon yépp yeyoo nañ ñu jox leen li nga xamante ne moom mooy zakatul fitr. Yeneen borom xam-xam yi nee nañ zakatul fitr ki ñu ko war a jox dañ ko segg, bi maanaa ci ñaar ñii rek la war a jëm, ñaar ñi rek ñoom ñoo ko yeyoo, mooy fuqaraa bi ak miskin bi, ki nga xamante ne fuqaraa la wala ki nga xamante ne miskin la. Ñaari wax yooyu moo ci ñëw. Beneen bi mooy Tafriquha, naka lañ koy séddale? Dañu ne li gën, yow mi nga xamante ne dangaa yor sa zakatul fitr, nga séddaleel ko sa bopp, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yeyoo, moom mooy li gën. Waaye nag su fekkee ne jël nga ko nga jox ko keneen koo xamante ne, wala nga jox ko benn organisation wala benn association wala koo xamante ni wóolu nga ko daal, mais moo xam association la, moo xam nit la, na fekk nga wóolu ko, mu nekk nit ku wóor. Waaye ñaareel bi moom boo ko ko joxee dina ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ko yeyoo. Ñu ne boobaa loolu lu dagan la, dagan na nga jox ko keneen ku la koy defalal. Li nga xamante ne moom mooy 12eelu tomb bi, mooy tomb bu mujj tamit, mooy makaanu ixraajuha, fan lañ ko war a génnewee, ban bërëb lañ ko war a génnewee. Boroom xam-xam yi nee nañ bërëb bi nga xamante ne foofu la la waree, bërëb bi nga xamante ne fa la la waree, ci bërëb boobu nga ko war a génnee. Bi maanaa yow fi nga xamante ne foofu la la mbuurum koor fekk, mbuurum koor fa mu la fekk, ba mu nekk lu war ci yow, ci bërëb boobu nga ko war a génnewee. Allahu akbar. Kon masalan mën ngaa tàmbalee woor fii ci benn bërëb, nga voyagé dem ci beneen bërëb, ba nga àggee ci bërëb boobu nag mbuurum koor fekk la foofu, mu nekk lu war ci yow nga war koo génne, kon foofu nga ko war a génnewee. Kon gis nga doone da ngay xaar ba loolu jàll nga ñibbisiwaat fii door ko génnee, déedéet, fa mu la waree rek foofu nga ko war a génnee. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon lañu ci wàllu zakatul fitr, mooy mburum koor. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp, mu teg ñu ci siraatal mustaqim, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, yombalal ñu mën koo taxawee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.